TV nakar ak tiis la ñu yeewoo fii ci réewu Sénégal, muy génnub àdduna ki nga xam ne artiste bu mag boobu nga xam ne yàgg na lool ci musique Sénégal, doon ci waajuru Wally Ballago Seck moo fi bàyyeekoo, ñu koy wax Thione Ballago Seck. Thione Ballago Seck daanaka ku ko xam xam ko ci musique Sénégal, bégal bu mu doon bégal doomu aadama yi ci lu yàgg lool ba ni ñuy waxee yéen, daanaka mi ngi nekkoon ci milieu bi nga xam ne muy musique Sénégal, doon bégal doomu aadama yi. Moo fi bàyyeekoo tey ci suba si fii ci réewu Sénégal, ñu koy jaale askanu Sénégal yépp, di ko jaale doomam ba kookee di Wally Ballago Seck, di ko jaale soxnam su sell sa ak bépp askan boo xamante ne yaa ngi bokk ci famille ki nga xam ne muy Thione Ballago Seck. Thione Ballago Seck nag daanaka moom daanaka xamee nañ ko woon ci reetaan bu sell ba doon bégal doomu aadama yi ci lu yaatu li nga xam ne kookee di musique bu mu doon yëngu.